Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, bëgg leen, ziar leen, sant leen, di leen joxaat seen wàccuwaay. Xëri la sëtub kocc bi gars yi, mën na kànja, mën na maafe, naka talax-lax réew mi les fans, am ngeen jàmm? Naka dajji dajji Baye Sonko jekk layi layi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji, curux curux ji ci réew mi ci fair play. Dama ni leen mise en jour en cours gars yi. Bala maa tàmbale vidéo bi nag gars yi, da ngeen di abonné, aimé, partagé gars yi. Gars yi, 100K s'il vous plaît. Na ngeen def ak coono. Dama ni 100K s'il vous plaît, il est temps nag. Waaw, dëgg Yàlla, il est temps, maanaam 100K s'il vous plaît. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm? Naka dajji dajji réew mi? Abonné yomb na, aimé vidéo bi, like ko, partager ko, c'est facile. Du may faral di ko dugal ci vidéo yi parce que vidéo yi day gudd, temps amul. Damay bëgg a dikk rek ñu résumé li nga xam ni moo di actualité, wax ci li nga xam ni mooy dajji dajji réew mi ak lay lay Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ja. Dama ni sénégalais yi, mise en jour baa ngay continuer di curux curux yi. Dama ni mise en jour en cours, barke yow mal xuloo jël basar. Ba nii may waxe ak yéen, Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, na nga def ak coono a ñaaja. Baye Bassirou, Bassirou, ma ni Bassirou yaa quelqu'un, dama ni Baye Bassirou, na nga def ak coono. Mise en jour en cours, Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey mi ngi mise en jour réew mi et ci fair play nag. Coow jibul bal tàkkul, non, ci fair play. Nii may waxe ak yéen, Baye Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci mise en jour bu mucc ay. Indi na nag ay dajji dajjeeki curux curux.
Andi na ay jàllaañoo daal ci wàllu administration sénégalaise ba noppi toftal ci.
Toftal ci, maanaam jël ay postes yoo xam ne jox na ko ñetti nit ci réew mi.
Seeni borom siiw nañu lool.
Dikkal.
Mortala Gueye nit dof moom lañ def PCA Fonds des cultures urbaines.
Landing Mbessane Seck, alliance Kilifa.
Landing Mbessane Seck kilifa moom lañ def PCA.
Bu Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Na ngeen def ak coono.
Mody Niang moom lañ def PCA bu journal Le Soleil.
Musiba naaru lay.
Musiba naaru laay.
Kër docteur nee na.
Jigéen ñi am 15 ans jëm kaw lu tollook 22 000.
800 nangam nangam.
Danoo sida.
Wopp lëw.
Musiba naaru laay.
Góor ñi.
Góor ñi 15 000 ñoo sida.
Ii prudent, soyez prudent de yé. Bàyyi docteur rey na coono. Ma ne ko naa ñëw consultation fan yi de, ngeen jàmm. Allahu akbar. Ah, waaye man duma ruur, man duma ruur, duma ruur. Soyez prudent de, ndax xam ngeen ni fagaru moo gën faju. Pape Sidi, nit ñu xëyee neexul de. Mënoon naa doon kurobët rek mbaa ndoxum siti. Ma ne ko ci feebar boobu mënoon naa doon kurobët rek mbaa ndoxum siti. Yee, góor ñi 15 000 yu sida. Ah, ma ne ko ci gay naa goo mbaa du góotoolu jàmbur yeey yeey, gay naa goo mbaa du góotoolu jàmbur yeey yeey. Man de musuma ruur man. Ah ii, man kay man damaa toog suñu kër ba sama yaay maye ma dem sëyi. Man yooyu garaawul. Yal na leen Yàlla yëkkati ak jàmm, yal na ngeen wér. Waaye prudent de gars yi. Soset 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 soset. Ma ni kawas nañ def coono. Oh, Pape Sidi Fall, mënoon naa laa mujj nag sama revue de presse yàq nga lépp. Ma ne ko ci góor ñi 15 000.
Jigéen ñi am 15 ans jëm kaw lu tollook 22 000.
800 nangam nangam. Pape Sidi Fall, da nga yàq liggéey nag. Ma ne ko ci Pape Sidi Fall, da nga yàq liggéey, da nga yàq programme de. Waaye nag garaawul, yokku cere dolli ñeex. Au suivant, na keneen ñëw.
Seen bàyyi Ousmane Sonko faalewu ma ko. Diomaye mi ngeen fi teg faalewu ma ko. Bañ naa ko ba seeni tur minuscule laa ko bindee, du ma ko bindee majuscule. Seen bàyyi yéen Ousmane Sonko mënu ko.
Yow koy sa baay.
Quelle question, quelle question! Yow kuy sa baay? Parce que lu mu xat-xat ak lu mu deedee, ñun xam nañ ni Ousmane Sonko mu sell sell mi mooy suñu baay. Ñun d'accord nañu. Te baay moom lépp lu mu digal ab doomam, maanaam ñun daal jëfe ndigal, bàyyi ay tere. Ñun daal ñu ngi ci ginnaaw baay Sonko, mel ne xaj ak boroomam. Ñun d'accord nañ ni Ousmane Sonko mooy suñu baay, mais yow kan mooy sa baay? La question, wax dëgg Yàlla, heure boo ci mënee tontu rek nga vocal ñu ko, maanaam kan mooy sa baay? Ndax ñun àdduna bi yépp d'accord na ni les jeunes patriotes du Sénégal, Ousmane Sonko rek la ñuy topp, mooy suñu baay. Ci fair play nag ku kuréel yaa xam. Waaye la question que nous te posons mooy: qui est ton père, toi?
Ok, la question, qui est ton père? Na nga def ki yoon ma ne qui est ton père? Ça c'est une question de l'année. Qui est ton père? Eh, du poison août de, du poison août, du poison dara. Ma ne qui est ton père? Vocal ñu ko.
God have mercy upon us.
Vocal ñu ko de. Patriote yi nag, patriote yi nag am na ñu mën a tontu nag. Waaw, mais c'est normal. Xam nga ñun Sénégal gépp xam na ne ñun Ousmane Sonko mooy suñu baay. Nous sommes d'accord, danoo d'accord ak yéen ci côté boobu. Mais yow màggatum koroñolle ba yàqu, qui est ton père? C'est la seule question là que nous te posons. Wax dëgg Yàlla, qui est ton père? Xam naa dañu ko jéem vocal rek. Noonu la àdduna mu solo. Waaw, maam laay de neewoon na gone bu reewee, ah, ñu wax ko di ñu daggee woon baayam na ngeen rek coono mbaa kenn yebul it. Ah, moo au suivant na keneen ñëw.
Mais il s'avère que ni dafa tànn ñenn ci managers yi, defal leen ay virement allant de 180 000 à 300 et quelques mille, alors que ñeneen ñi des ñëpp joxuñu leen. Muy benn. Deuxièmement aussi.
Deuxièmement mooy maanaam ci li ngeen nekk ngeen génn ci dem liggéey te xam ne li ngeen nekk du liggéey. Ah non, maa ngi tuub de. Deuxièmement mooy li ngeen nekk ngeen génn ci dem liggéey te xam ne li ngeen nekk du liggéey. Xam naa yëpp may seetaan di nga ni lan moo tax xëri di wax loolu. Ñii ñooy waa kër premier bet bàyyi premier bet naa def ak coono. Mooy naar bi naroon a tëj maanaam entreprise am fàq ci fair play, gars yi jàpp ko ni ko retour de parquet. Naar boobu ay emploi am ñoo nekk nii, ña ngay kaas nag di ñaxtu. Waroon ngeen a am kersay génn nag ci télé bi maanaam di ñaxtu. Wax dëgg Yàlla, liggéey benn liggéey bonul nag, mais seen liggéey bii nag moom premier bête, premier bête. Donc le non seulement a répondu, wax dëgg Yàlla, le non seulement premier bête, premier bête, maanaam vous êtes les personnes les premiers bêtes du monde. Neen doog coono loolu. Wax dëgg Yàlla, ñun duñ ci waslu àq. Xanaa ngeen jéem a dem ci bàyyi procureur wala bàyyi juge ñu xool nu mu def ak moom, waaye ñun loolu duñ ci sori parce que le problème se pose mooy liggéey bari na ci réew mi, xeeti liggéey yi bari nañ, waaye yéen carte ngeen choisir. Carte nag loterie Congo la, ci ay wor lay mujj. Carte ci ay wor lay mujj, nii rek lay demee. Naar bi daa bëggoon a jéggi frontière yi curux curux yi naa buruxlu, xamul ne réew mi jamono ji daa am sécurité. Eh, réew mi am sécurité, ay buruxloog yooyu, ay buruxloog yooyu. Réew mi mel ni ma ne ko ci réew mi mel ni rido may ga. Déedéet, loolu c'est fini. Non, loolu c'est fini. Non, loolu jeex na. Loolu bàyyi aale doon doxe noonu rek, bàyyi ngañ Demba Touré jaar ci rogo jeer yi, ah, Juan Branco jaar ci fenêtre yi, fu ne fu ne nit jaar. Réew mi mel ni buntu kër gu amul kër gu amul buntu kër. Loolu jeex na. Réew mi fi mu ne nii doonatu rido may ga, ay burux lu yoxosu. Non, c'est fini. Bàyyi naar daa laajtewu rek, waaye boo laajte woon doo def loolu. Beneen pen tege, beneen alamaanay tege ci loolu, maanaam daa naroon a fàq ba pare employé yi mu doon liggéeyloo mi ngi leen yoreel xaalis bu baree baree bare, fayu leen ko, war a fay impôt ci réew mi, fayu ko, bëgg a burux lu yoxosoo. Yaay nee na naa dem, gars yi ni ko retour de parquet. Maa wóolu suñu alkaati yi. Ah waay, frontière day am sécurité. Neen def ak coono. Dama ni frontière day am sécurité. Repos bàyyi gardien de la frontière et les gardiens de la aéroport, police, félicitations de bàyyi douane, repos, respect, c'est comme ça. Tey ma bëtt ñag bi, boo ko bëttee bàyyi rey la, waaye boo ko bëttee bàyyi alkaati jàpp la. Non, ci point amul virgule. Yéen waa premier bet nag, wax dëgg Yàlla, seen coow lii man xëri duma ci waslu àq, wax dëgg Yàlla. Voilà, ci fair play maa ngi tuuba, maa ngi jégalu, excuse me, excuse me. Wax dëgg Yàlla, bàyyi Bougane Dany, Bougane Gueye Dany, am nga jàmm. Bàyyi Bougane de, wax dëgg Yàlla, démb bàyyi ngañ daf ko invité waxtaan ak moom ci réew mi, waaye xam nga bàyyi Bougane vidéo am dafa naqadee jël di ci bàyyi Bougane neexut a waxtaanal. Maanaam ñun ñi nga xam ne ñooy dagg vidéo yi parfois di def duo sax, dañuy xam ni bàyyi Bougane mii ku naqadee defal duo la, parce que waxi nit ak waxi dof ba pare làmmiñ wi bar na. Bàyyi Bougane, say vidéo neexut a dagg, neexut a dagg, parce que ëppal nga say wax, doo ko contrôler.
Da ngay dañ lay laaj lii nga tontu lee, maanaam pour ñu diyoo ko yow du yomb. Léegi li ñuy def mooy jël partie yi nga xam ne xëy na xawoon ngaa sonn ci digg émission bi, bu demee ba wax ba jeexal ay parole, foofu ngay kar Baye Bougane. Man bokk en tant que youtubeur du peuple, xam nga nu may defa début émission du ma ko laal, damay bàyyi ba mu sonn fin émission bi nga xam ne dina noyyi, buñ ko laajee mu xaw a xëxët tuuti, xaw a xalaat, foofu laay jël dagg ko pour mën a waxtaan ak moom, ndax dafa ëppal. Na nga def ak coono moo kura makkee yam def ak ñoom diyo nii, c'est très difficile. Léegi Baye Ngagne dafa laaj Baye Bougane benn question boo xam ni c'est très très important, mais Baye Bougane li mu tontu Baye Ngagne xam naa bàyyiwu leen ci xel. Léegi dañuy ñëw ci question bi. Bougane Gueye Dany, nous te écoutons.
Moo tax ma ne ko balaa nga ñuy wax waxu tirailleur, bu ñu wax waxu tirailleur.
Maanaam loolu wax jooju li ko indi xam ngeen ko. Fan yee ci ginnaaw Baye Macron bind na wax ci tirailleurs yi, Baye Sonko tontu ko ni ko tëjal sa gémmiñ, sa këfin gi lëfin ko, sa keblon bi tëj ko, parce que nag du yow yaa ñuy wax wala du yow yaay soog a reconnaître que ni suñu ay tirailleurs Caaroy 44 yaa leen trahir, ta famille moo leen trahir cil suñuy maam. Léegi Baye Bougane dafa ñëwaat ci débat bi, nee na.
Moo tax ma ne ko balaa nga ñuy wax waxu tirailleur, bu ñu wax waxu tirailleur.
Maanaam Ousmane Sonko bum ñu wax waxu tirailleur, Ousmane Sonko bum ñu wax waxu tirailleur. Je suis d'accord avec toi Bougane Gueye Dany ci fair play, parce que nag yow waxu tirailleur intéressé wu la, amoo bàyyi ju ci dee, amoo maam ju ci faatu, amoo mbokk mu ci faatu, amoo xarit bu ci faatu. Kon yow waxi tirailleur maanaam intéressé wu la, mais ñun waxi tirailleur intéressé nañu, intéressé nañu parce que nag sunu tirailleur yooyu wax dëgg Yàlla ah intéressé nañu de. Baye Bougane, yow nag lu dul palais intéressé wu la, yow lu dul dugg palais intéressé wu la, te du at yi yëpp, te du at yi yëpp na nga def ak coono ma ne te du at yi yëpp. Baye Bougane Gueye Dany, dañuy jàll ci deuxième question Baye Bougane, ndax Baye Bougane nee na moom du lan sax fasu lan.
Xam nga man nag du ma fasub këyit.
Waaw, doo fasu këyit moom, waaye xetu duus nga, te xetu duus moom fu mu yàgg.
Fu mu yàgg ngelaw a ko fa ba.
Excuse me de Baye Bougane, xëri la setub kooc ma ne ko ci excuse me de naa def coono ah moom ah waaw fair play rek ah fair play dañuy avancer. Baye Bougane ba tey moom mooy wax.
Nee naa la li ma may Macky Sall duma leen ko may ñoom.
Mais mbaa xam nga ne li leen Macky Sall may ñoom duñ la ko may yow itam.
Mais li ci kanam rawuli bët.
Ok.
Baye Ngagne, Baye Ngagne, ma ne ko ci delluwaatal ci loolu. Baye Ngagne, ma baatare la. Baye Ngagne tey moom dama lay baatare. Baye Ngagne na rek coono ma ne ko ci tey dama lay baatare, parce que nag Baye Ngagne daa moo tax vidéo bi nag nar ma ko woon a jël sax, parce que tontu nga. Baye Ngagne delluwaatal, Baye Bougane ñëwal.
Nee naa la li ma may Macky Sall duma leen ko may ñoom.
Mais mbaa xam nga ne li leen Macky Sall may ñoom duñ la ko may yow itam.
Baye Ngagne, Baye Ngagne naa rek coono ma ne ko duma baatare baatare xëri day baatare ay waay baatare baatare Baye Ngagne baatare ba Baye Ngagne aja yaay borom 3000 3600 ma ne ko 3600 yi nii de Baye Ngagne Wave 3000 3000 non 700 3700 Wave Orange Money wala Wari ma ne ko ci Baye Ngagne ah kontaan naa ci yow de. Baye Bougane nee na lépp lu mu mayul woon Macky Sall rek ñun duñu ko may. Baye Ngagne nee na ko est-ce que yaa ngi bàyyi xel ni lépp lu leen Macky Sall mayul woon ñoom it yow duñu la ko may. Kon nga xam ni focusons-nous les patriotes encore une fois. Baye Ngagne mii xam na suñu objectif ak suñu ambition. Baye Ngagne yaa ngi na xam ne ñun ci gatsa gatsa la ñuy dee. Baye Ngagne 3700 yi nii de Wave Orange Money wala lan naa def coono ma paree tut bu ma paree léegi naa la ko yónnee. Ma ne ko ci Baye Ngagne bu ma paree léegi naa la ko yónnee. Débat terminé, c'est fini. Focusons-nous encore une fois comme Baye Ngagne mi la invité moo xam ni yow ñun ku doxat ñu day la. Non Bougane, tu n'as rien sait. Baye Bougane naa def ak coono, tu n'as rien sait. C'est que Baye Ngagne mi la invité moo xam ni barke yow mal xuloo jël basar ñun doomi Baye Sonko yi encore une fois ku ñu doxat ñu day la paraj. Nee nga lépp loo may woon Macky Sall doo ko may Ousmane Sonko wala doo ko may parti bii di Pastef wala doo ko may son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Baye Ngagne nee na la Du tey du ma ne xëri nee na de, Baye Ngagne nee na la lépp loo xam ni Macky Sall may ko woon Pastef, waa Pastef yi duñ la ko may yow Bougane. Te du boo déggee wax jooju nag kàll la, xam naa dangaa dégg di foog ma faram-fàcceel la ko. Yow déggoo, yow déggoo, voilà, da nga naan tekk nag ni soow mu woy. Ma wax la fan la Baye Ngagne di waxee. Gis nga bu dee yow ak Baye Sonko rek fii ba l'an 2049 Ousmane Sonko du la tontu, amul sa jot. Bu dee tontu la encore une fois fii ba l'an 2000 1000 Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sella sell ma son excellence du la tontu. Xam nga ñu lay daya. Ah waaye dama ni Bougane xam nga ñi lay daya. Ay bay Bougane ay box a xam nga ñi lay daya.
Patriotes yi.
Ouais.
Parce que patriotes yi moom xam nga dañuy doy war. Ñooñu ñoom ñooy les gardiens du projet.
Ouais. Dañoo gaaw ci 72 heures.
Non, ñoom moom fu day viral bi day viral c'est en 24 heures nga te luñ tabaxoon mën nañ xëy toj ko.
Ouais.
Luñ tabaxoon mën nañ xëy toj ko quoi. Waaw, te xam naa ne moom Sonko ak Diomaye, ku leen wax lenn lu ne, balaa ñoom ñu koy dégg sax patriote yi lijjanti seen mbir. Donc moo tax opposition bi moom bu yeboo ñu def noonu ko quoi, opposé Sénégal yombatul de.
Ouais.